Te yonent bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu na.
Waxoon na ne.
Balaa àddina tukki.
Balaa àddina tukki.
Xam-xam néew, réer bari.
Xam-xam di néew, réer it bari lool.
Su réer baree.
Bu réer baree.
Nit ñi sàkk ay njiit.
Nit ñi sàkk ay njiit.
Ndax nit ñi mënuñoo ñàkk njiit.
Ndax nit ñi mënuñoo ñàkk njiit.
Fekk njiit yañ sàkk xamuñ dara.
Fekk nag booba njiit lañ sàkk xamut dara.
Te ñoom la ñuy laaj, suñ leen laajee.
Te ñooña la ñuy laaj it, buñ leen laajee nag.
Ñu tontu leen ci lu dul xam-xam.
Ñu tontu ñi leen laaj ci lu duhut xam-xam.
Ñu réer, réeral ñeneen.
Ñu réer nag, réeral ñeneen.
Beneen hadiis mu gën koo firi.
Beneen hadiis mu gën a firi wax ji.
Ne àddina du tukki lu moy.
Ne àddina du tukki lu moy ci.
Ay njiit di taxaw ci minbar.
Ay njiit di taxaw ci minbar.
Di woote jëm safara.
Di xoote jëm safara.
Mooy kuy woote te xamul.
Mooy kuy xoote te xamut dara.
Gis lu baax mu di ko tere, fekk lu baax la tere.
Gis lu baax mu di ko tere, fekk lu baax lay tere.
Gis lu bon mu di ko digle, defe ne ndax lu baax lay digle.
Gis lu bon mu di ko digle, defe na lu baax lay digle.
Loolu ci mandargay tukki ci àddina la bokk.
Loolu ci mandargaay tukki ci àddina la bokk.
Yonent na ne waaw, su ngeen demee nag.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne waaw, bu ngeen demee nag.
Ba seen jëbeer yi.
Ba seen jibéer yi.
Yàqu di moy Yàlla.
Yàqu di moy Yàlla.
Seen doom yu jigéen.
Seen doom yu jigéen.
Bañ leen a déggal.
Bañ leen a déggal.
Bëgg a toppandoo ñooñu.
Bëgg a toppandoo ñooñu.
Lu ngeen di def?
Su boobaa yéen nu ngeen di def?
Ñu ne ko loolu dana am, mu ne lu ko gën a ñaaw dana am.
Ñu ne ko loolu dana xam, mu ne leen lu gën a ñaaw loolu sax dana xam.
Ñu ne ko loolay lan?
Ñu ne ko loola mooy lan?
Mu mooy ñu bañ a digle lu baax, bañ a tere lu bon.
Mu ne mooy ñu bañ a digle lu baax, bañ a tere lu bon.
Ñu ne yonent, loolu dana am?
Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu it dana am?
Mu ne dana am, lu ko gën a bon dana am.
Mu ne loolu dana xam, lu ko gën a bon it dana xam.
Ñu ne lu ko gën a bon mooy lan?
Ñu ne ko li ko gën a bon moo di lan?
Mu ne mooy digle kat yi di digle lu bon, di tere lu baax.
Mu ne mooy diglekat yi di digle lu bon, tey tere it lu baax.
Loolu ci jamono jooju lañ nekk léegi.
Loolu ci jamono boobu lañ nekk léegi, xam ngeen ne.
Dañuy bañ sunna si yonent bi.
Dañuy bañ sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te lépp luñ sosal seen bopp moom baax na.
Te lépp lu sosal seen bopp kat loola baax na.
Loolu mooy digle lu bon, tere lu baax.
Loolu mooy digle lu bon ba noppi tere it lu baax.
Jamono jooju nag.
Jamono jooju nag.
Yonent na ku ko fekkee.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na képp ku ko fekkee.
Te muñ jàpp ci sama sunna.
Te nga xam ne muñ na moom jàpp ci suma sunna.
Jëfi 50 ci saaba yi lay am ci yoon.
Jëfi 50 saxaaba moom lay xam ci yoon.
Mu ne waaye dafay mel ni ku téye aw xal de.
Mu ne waaye kooku nag day mel ni ku teew xal.